Man Jurbel laa jëm. Waaw.
Kañ nga ñëwoon ci garage bi?
Man garage bi maa ngi fi ñëw ay côté 9 heures yooyu. Waaw. Bëgg a ñibbi Njaareem rek. Te mënu maa fexe ba am oto.
Da nga amul oto?
Aw ma oto de. Waaw. Ñun dañuy dem moom, damaa jógoon jël samay bagage damay ñibbi ndax duma fi toog di fanaan. Ñu ne ma léegi waxuñu lool de, dañ ni oto yi la dañuy wàññi nit ñi. Loolu moo waraloon man ma daal fanaan sama kër doom. Bi ma xëyee nag laa ñëw fi dégg lii ñu wax ñu kenn du dem. Lii kay ah nu muy def, damaa amul lu ma dugg rek, waaye bu ma amul lu ma dugg it dem de, waaye su ma amul ci toog xam xaar dogal bi rek.
Waaw, instant yii bëgg naa ci mais amul lu ma dugg. Te suñu oto gaare Njaareem. Waaw.
Léegi nooy def?
Instant yii kay damay demaat suñu kër toog.
Kañ nga ñëwoon ci garage bi?
Ah.
Kañ nga fi ñëwoon?
Gaare bi suba laa fi ñëw. Sama oto nga ne gaare na. Ndax instant yii gisatuñ lu ñu yeb.
Ñoo ngi fii ci rond-point Total. Démb ba léegi ñi ngi bëgg a dem ci suñu njaboot, mënuñu caa dem. Yor nañ ab dépasse boo xam ne war nañ leen koo jox, mënuñu leen koo jox. Oto bu ndaw sax boo ko bëggee louer mënu du génn dëkk bi. Ñun nag fi ñu toll nii fii ñu toog nii sonn nañ, dem ba léegi fii lañ fanaan. Bi alkaati yi ñëwee dañ doon daw. Waaw, lii fii maanaam dañ doon daw, maanaam démb ba léegi daal mën naa laa wax ne ñi ngi fii. Ñi ngi fii ci rond-point Total bëgg lu ñu yóbbu Kaolack boobu ba léegi mënuñu koo am. Sonn nañ nag, war nañ ñoo defal nag 8 heures ba ci suba ba 8 heures ci ngoon, maanaam oto di dem. Maanaam 8 heures ci guddi nag ba 8 heures ci suba moom mën nañ koo téye. Waaye nag téye lépp moom dana doy na waar fi mu toll nii ci borom ak njaboot. Ñun ay sénégalais lañ, amuñu doole. Nguur gi nañu dimbale ngir Yàlla ak yonent bi. Dimbale ñu ngir Yàlla ak yonent bi ñu dem ci sunu njaboot. Ñun daal sonn nañ.
Maa ngi nii, ñëw naa fi depuis 8 heures ah. Waaw, maa ngi nii 8 heures laa fi ñëw ba midi moo jot, mun maa fexe ba am oto.
Waaw, gis nga comme ni ko mesure yi ni ñu ko teree woon, daa mel ne yëgoo loolu wala?
Non, mais yëg naa ko, mais dem mënta ñàkk quoi. Ñun tamit ay borom kër lañ. Faaw ñu génn dem am lu ñu lijjanti ñëwaat.
Mais léegi sa bagage yi ak dem te amoo oto, nan nga bëgg, nan nga fas yéenee def?
Ah, xanaa lijjanti rek, bu fekkee mënta sotti ñu toog fi ñu ne. Waaw, on n'a pas le choix vraiment.
Waaw, léegi gis nga fi mu toll fi nga ñëw di ñëw nii, gis nga policiers yi ñu ngi dàq nit ñi, kon yaakaar naa ne jàpp nga ne oto moom mënoo ko am.
Non, metti na moom, man yaakaaruma dina am oto quoi, mais metti na trop, metti na vraiment, vraiment metti na quoi. Mais nag Yàlla baax na.